Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen masaw coono, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu wasila, Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, di ñaan Yàlla sumb bi mu sumb, Yàlla na ko Yàlla àggaleel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa waxtu way dafa xaw a commencé wéy, te ci guddi lañu nekk. Ko defee rek dañuy jéem a dugg ci farata bi. Tey gan gi nu am muy sunu mbokk professeur Mouhamadou Ndiaye. Yaakaar naa képp kuy jàngkat ci réew mi wala nga boroom xam-xam, xam nga ko. Mi ngi doon jàngale ba léegi, di jàngale ci université bu Ndakaaru ci département arabe. Lii nu koy waxtaanloo mooy bokk wala jëfu wala participation wala contribution sunu mag ñi ci réew mi ci làkkum arab. Bind na ci thèse doctoram, troisième cycle am, depuis les années 80. Kon lu ko xam li muy liñ ko jox la tey. Nu ñaan Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla defal tawfiq. Fas yéene waxtaane nag tomb yi. Benn dina waxtaane bi njëkk mooy ban jokkoo moo am diggante làkku arab ak l'islam, muy premier point bi, mooy alaqatu lugat al arabia bil islam. Dina fas yéene waxtaane duggug làngu arab ak sosu daare alquran yi ci waxtu wu teel, mu ànd kook ay li ñuy tegtal ci wàllu taarix, mooy ñaareelu tomb bi. Dina fas yéene waxtaane encore ci ñetteelu tomb bi, mooy relation bi am diggante làkku arab ak sunu langue yi ñu amoon, muy li ñu tuddee langue négro-africaine yi nekkoon fii ci Sénégal. Dina fas yéene waxtaane ni ñu fexe ba wut ay jumtukaay ba mën a faj yenn jàngoro yu tudd baat yi, tudd xaraf yi, li ñu tuddee phonétique yi, ni mu ko defee. Dana ci fas yéene waxtaan ci loolu. Dina waxtaane aussi ci colonisation française bi ak ni mu jaamaarloog làkku arab ak jàngum jàngale ak jàngum alquran. Bu ko defee mu tëje ci production littéraire ak scientifique bi nga xamee ni sunu mag ñi def nañ ko ci biir réew mi, mu jeexale ay remarques générales. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ci loolu. Bu ko defee ñu déglu ko, kàddu gaango. Bismillah, professeur.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñi ñu fi fekk ñépp, di nuyu seen kilifa, comme ni ko sëñ Diop defe léegi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mashruu yi nga xam ni moom ngeen sumb, Yàlla jàppale leen ci, ndax ci buntu yiw rek la nekk. Lii ma def nii tey, mosoon naa ko def. Mbégte la ci man ma defaat ko. Mbégte la ci man ngeen woowaat ma, mu ñëw wuy si leen. Mbégte la ci man ñu war a waxtaan ci loo xamante ni lu am solo la ci réew mi, ndax lu cosaanoo la ci réew mi, muy al lugatul arabiya, al madarisul quraniya, madarisul arabiya, al intaajul arabi lil mustaaribin aw li shuyukh, ak nu ñu ko mënti tudde. Làmmiñu arab moom lañu nara waxtaane tey fii ci Sénégal, ndax lu dul sunu làmmiñ yu ñun, làmmiñu arab moo fi jiitu. Loolu amul werante. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci barab yu baree bari ci alquranul karim ni moom alquran ji daf ko wàcce bi lisaanin Arabiyin mubinin. Kon téere bi ñu Yàlla jox, Yàlla da ko tànnal làmmiñ. Làmmiñ wi mu ko tànnal mooy làmmiñu arab. Làmmiñu arab woowu moom la jël jox ko Jibril, mu wàccee ko noonu ci kàddoom, moom Borom bi subhanahu wa taala. Lu tax waxul ni daf ko wàcce ci làmmiñu Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Waxu ko benn yoon ni alquran yi ci sa làmmiñ laa ko wàcce. Dafa wax ni alquran yi ci làmmiñu arab laa ko wàcce. Muy lu am solo, bi lisaanin arabiyin mubinin. Ba ma koy wàcce ci arab aussi, wàccewuma ko ci arab bu taxawul, ci arab bu wér, bi lisaanin arabiyin mubinin. Te du benn du ñaar la ko sunu Boroom bi subhanahu wa taala wax. Kon alquran ji mooy lan? Mooy code bi. Képp koo xam ni jullit nga, li la war mi ngi ci biir alquran, li la warul mi ngi ci biir alquran, li ñu la digal mi ngi ci biir alquran, li ñu la tere mi ngi ci biir alquran, ni ngay jaamoo sa boroom mi ngi ci biir alquran, ni nga koy wéetale Yàlla wax na ak yow mi ngi ci biir alquran, nettali na la li xewoon mi ngi ci biir alquran, wax na la alaxira na muy amee mi ngi ci biir alquran, wax na xisaab, wax na misaan, wax na janna, wax na naar, yépp a ngi ci biir alquran. Kon jullit bi su bëggee xam diineem day dellu ci alquran, bu bëggee dellu ci alquran day jàng làmmiñu alquran, te làmmiñu alquran mooy luxal Arabi. Loolu moom la ñu séq ak luxal arabiya, luxal arabiya tam loolu la séq ak lislaam. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran ni ñoom làmmiñ wi nga xamante ni dañ ci tooñ seen boroom di ko ci weddi, lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun. Bari bu ñu déggee ajamiyun yàgg nañ ko firee ni ah déet, mën nga làkk arab ba pare la ngay wax nekk ajami, arab bu wérul bu setul, ku ko làkk ajami nga làkk. Waaw, ndax ña Yàlla doon waxal lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi, ay ñoomu ay arab la ñu woon ba pare, waaye arab ya ñu doon wax arab jooja moo baaxul woon. Yàlla ni lisaanu alladi yulxiduuna ilayhi ajamiyun wa haada lisaanun arabiyun mubin. Lu tax ñu wàcce ci yow alquran? Li takuna min almunzirina bi lisaanin arabiyin mubin. Ñaata yoon yu baree bari la ko sunu borom bi subhanahu wa taala wax, inna anzalnaahu qur'anan arabiyan laallakum tattaquun. Kon ñëw na ci alquran, ci arab lañ ko wàcce. Loolu tegtale ne ni arab bi lu ñu war a jàng la. Sunu mag ñi loolu la ñu déggoon, ndax dugg nañ ci lislaam. Lislaam source fondamentale bi, al masdarul awal huwa al quran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam bu ëndee sunnaam day leeral alquran. Wal masdaru saani, taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaabullahi wa sunnati. Comme kitaabullahi la ñu Yàlla bàyyil, te kitaabullahi alquran la, kon te alquran arab la, mag ñi ni kon nañu jàngi arab. Njàngum arab foofu la jógee, ndax mënoo ni da ngay topp diine ji te fa diine ji di ballaloo muy alquran karim mënoo ko, xamoo ko.
Jàng alquran, jokkoo gi jëkk diggante jullit yi, jullitu Sénégal wala Afrique sifatin amma ak alquran weesu na, yàgg na ba ñu duggee ci l'islam début 11e siècle. Waaye liñ ci am ci ay mbind yuy wone loolu, yi ci gën a sori ña ngay jóge ci 14e siècle. Xam ngeen ni am na benn voyageur, benn tukkikat boo xam ni cosaanam Maroc la, ci dëkk bu ñuy wax Tanja la dëkkoon. Ibnu Batuta la tudd. Ñëw na fii ci Soudan, Afrique, 1325. Loolu yàgg na, 1325, tey ñu ngi ci 2000. Ibnu Batuta nee na ba mu ñëwee, la mu li jëkk xëcc, awalu shay'in jalaba intibahahu huwa ihtimaamu ahli Sudan bil Qur'an al Karim. Li jëkk attiré sama attention mooy ñii coono bi ñuy jox alquranul karim. Nee na dañu fonkoon alquran ba kii giir yi, xabaayil yi, fa ñu daan defee concurrence ci seen diggante mooy ci alquran, ñan ñoo ëpp lu ñu mokkal ci alquran. Nee na benn bés dama tombeek bisu tabaski, Ibnu Batuta mooy nettali, ci at mii ñu wax 14e siècle, ma gis ñaari xale ñu ceene leen ci seen tànk bisu tabaski. Nit ñaa ngay julli ji, ñëlee ngay sol lu rafet, ñëlee ngay wàjji. Mu ni waaw, xale yi lu ñu def? Mbaadu dañoo sàcc? Ñu ni ko déedéet, xale yi sàccuñu, dañ leen a yeew ndax dañu wonewul xemmam ci jàng alquran, moo tax ñu yeew leen nii. Fekk mokkaluñu nag, kenn du leen yeewi. Ibnu Batuta kaana shahida aynin li dalik, ra'a zalika bi ummi aynihi, moo ko gis moom ci boppam, laajte ñu wax ko loolu, mu bind ko. Loolu wone na ni kon njàng mi yàgg na fi, te ñépp xam nañ ni Tombouctou boobu ñuy wax te Ibnu Batuta demoon fa ba gis fa loolu, indi na ay boroom xam-xam yu baree baree bari yoo xamante ni ay négro africain lañu, bind ci arab ay téere yoo xam ni fii mu nekk boo doon seet ci wàllu taarix, ñaari sources yi nga xam ni ñoo gën a fondamental ci lu ñu bind ci islam ci côté Afrique, ña ko bind foofa la ñu dëkk jamono ju yàgg, Mahmoud Saadi, Mohamed Kati, kii bind taarixu Soudan, kële bind taarixu Futash, ñoom ñaar ñépp ci bind ko ci arab ci jamono yoo xamante ni ku waxoon ni Afrique ñu mel noonu ci wàllu arab nekk nañ fi, mën na am duñu la gëm, waaye taarix a ngi nii di mottali loolu. Am na tamit ay voyageurs européens, maanaam ay tubaab, ñi ay portugais lañu, ñi ay espagnol. Xam nga ni am na lu jiitu colonisation bi ñëw, ñoo daan jëkk a ñëw. Daanaka sax boo demee ñoom ñoo dem weeje ñu ba colonisation bi ñëw. Bu ñu bindee naan fële gis nañ fële xeer yaag weñ yaag or ya fa am ak yépp, dañ koy wax ci seeni récit de voyage. Ña koy gis gis ko, kilifa ya koy gis gis ko, daal di waajal seen bopp ñëw coloniser si. Ñooñu am na ci ñoo xam ni teel na lool bind nañu ci yooyu, bind nañu ci daara alxuraan yi ak na nga xamante ni noonu lañ ko gisee fii ci biir Sénégal. Mungo Park anglais la, moom daanaka moom li moo gën a ëpp lu mu bind ci daara yi, ndax moom yemul rekk ci fekk naa leen ñuy jàng alquran, waaye wax na dem, wax dem na ba wax ci Outil didactique yi ñu am, ndax alquran moom niroowul ak sunu école yi, sunu daara yi niroowul ak école yi. Daara ji boo amee àlluwa, am xalima, am daa, am nga daara. Outil didactique yi loolu la: xalima, àlluba ak daa. Nga ni établissement lan la fa ñuy toog di ko jàng? Ñu ne la keppaaru garab gi ak ñetti taalibe. Bu dee taw nu ñuy def? Dugg ci kaas bi fi nga xamante ni fa la sëriñ ba nekk, ñu di fa jàng. Lu sommaire loolu ngeen koy gis ak di ko dégg, moo indi ay boroom xam-xam yoo xamante ni li ñu xam ak li ñu bind ci xam-xam, ku xamoon tey ba di ko tëkkalee ak la ñëlee xam, ñoom xam ñoo cosaanoo arab ci xam-xam, di nga gis ni yóbbu luñ leen dara, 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 dara. Ndax ngëm gu ñu ko gëmoon ak xam goo xamante ni moom lañ ko, ak coono boo xamante ni moom lañ ci tegoon ñoom kilifa yooyu. André Alvarez d'Almada, Claude Janequin de Rochefort, boo doon topp duñ de guddi gi mayuñu ngir ñu mën a wax ci ñooñu ñëpp, waaye am na lu ëpp ay 10 voyageurs yoo xam ni kenn ku ci nekk wane nga ni fekk nga daara ñu di ko jàngale. Am ñoo xam fekk nañu buur boo xam ni dañ koy tudde buur, xam naa ni booba yëm leen woon. Waa ji nee na bu damel, fekk naa benn buur bu tudd bu damel, mu toog am benn berbère bu jógee Afrique du Nord toog ak moom di ko jàngal arab, di ko jàngal arab, di jàngal njabootam arab. Moo tax ñi jëkk a jàng taalibe yu mag lañu. École coranique ay adulte la jëkk a jàngal. Adulte yi mooy ñan? Mooy ñi nga xam dugg nañ ci islam te xamaguñu dara ci seen diine, il faut ñu dem jàngi ko. Ñooñu ñooy taalibe yu jëkk yi. École yi, taalibe yi fa jëkk a jàng mooy mag ñi, buur beeg ñi ko topp. Ba mag ñi demee ba xam ni ñoom tam ñi ngi am njaboot, te njaboot gi, njaboot yi dañ ci diine ju bees yi ñu dugg, ci lañ leen war a yar, ci la ñu doon door a tàmbalee def loolu. Tàmbalee def loolu, ñu gis ci njëriñ, ndax ñi jàng ci école coranique yi, ci daara yi ba xam dara, dañ leen daan jëfandikoo ci mbiru àdduna yi. Bu amee loo bëgg a yaxal, bor bu dox sa diggante diw ak diw, dañuy seeti ka nekk ca daara ja mu bindal leen ko. Loo lu ñu bëgg a bind, buur bi su amee avis, wax nañ ko, même bu dee dafa bëgg a wax ak peuple bi, dañ koy jëlal, dañ koy wax ku ko ko bindal, wala falal ko ko, wala pulaaral ko ko, ñu taf ko pour ñi nga xamante ni bu ñu bëggee jàng dañ koy jàng. Loolu yépp lugatul arabiya def na, joué na rôle boobu. Kon luga bi nañ ko jàng, nuñ koy jànge, nuñ koy jànge, foofa la problème ba nekk. Ndax jàng ba ndekete du lu yomb. Li tax jàng ba du lu yomb, làmmiñ yi tolloowuñu, niroowuñu. Sunu Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni bind gi mu bind asamaan ak bi mu bind suuf, bind sunu làmmiñ, bind sunuy melokaan, ay màndarga luy wone kàntanam la moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon nit ñi bokkuñu làmmiñ. Bu ñu bokkul làmmiñ, seen ñàkk bokku làmmiñ googu kéemtaanu Yàlla la. Moo tax ba ñu nee ñun dañu bëgg a jóg ngir jàngi arab, wuute làmmiñ yooyu moom la ñu jëkka, mooy obstacle bi jëkk a taxaw ci sunu kanam. Loolu nu mën nekk. Ñu jàng, commencé di jàng Fatiha, di leen dégg ñuy jàng, mu am son yoo xam ni ñun duñu ko mën. Léegi alhamdulillah, ndekete làmmiñ yépp tàggat la, ñoom la ñu mënul woon démb. Tey xale yii, ñun ñii ak xale yii ak ñiy jàng, Mën nañ ko léegi, alhamdulillah. Léegi kenn dootul wax wala laalin, kenn dootul wax saalika, ah, wala léegi lool. Mais bu njëkk ba xamuñu woon wala laalin. Boo tuddee Fadil ñu ni la Faalil, parce que looloo xewoon, dañ doon door a jokkonte ak làmmiñ wi. Loolu problème bi ñu waroon a jëkk réglé la, te di ngeen gis ni sëriñ daara yi réglé nañ ko. Sëriñ daara yi nee nañu dañu bëgg a jàngale alquran te duñu laal, duñu génn alquran. Léegi ñun bu ñuy jàng dañuy jox kitaab fi tahajji, loolu lañ koy wax tahajji, maanaam tadrusu alxuruf alhijaiya. Ñi naan la alif ba ta sa, ñii naan la a ba jadda, abatasiya aw abajadiya, ku nekk ak yoon wi ngay jaar. Boo mënee loolu ba pare ñu door la jàngal leneen. Ñu ni ñoom déedéet, loolu duñ ko laal. Dañu bëgg yuriduuna tadris al quran al karim intilaqan min al quran al karim. Ci alquran la ñuy jóge jàngale alquran, waaye duñu jëli leneen ni dañ ciy jàng alquran. Ayca, ñu commencé abatasiya, alif la commencé, teg ci ba, teg ci ta. Abajadiya commencé alif, teg ci ba, teg ci ja. Ñoom ñu ni dañuy commencé. Waa léegi yéen fan ngeen di commencé? Comme da ngeen bëgg commencé def alphabet, ñu ni ñun Fatiha moo jiitu ci alquran, basmala moo ci jiitu, te yonent bi nee na kullu shay'in lam yubtada bi bismillahi fa huwa abtar. Ñun foofu la ñuy tàmbale. Yonent bi nee na lu ñu tàmbaleel bismillahi rek amul solo, abtar la. Ñu ni ayca, ñu commencé ba siin mimara. Mimara boobu déjà yéen a ngi jëkk xalaat miim lu mu joteeg raa ba ñu naan mimara. Mais ñoom xam nañu lu tax ñu wax mimara, ndax miim googu ngeen gis lay lang ca wetam dafa niroog raa, ñu tudde ko mimara, mooy miim gu niroog raa. Alors léegi boo toppee loolu pédagogiquement dana indi problème, ndax ñoom dañuy jël fatiha ba siin mimara liif lam lam alsaxeer, wala ñu ne liif lam lam liif gu aj alsaxeer pour xëcc lam ba ca des nga di ko def. Xoolal, jàng nga ba def ko araf bu jëkk, jàng siin, jàng mimara, jàng liif, jàng laam. Au lieu nga dem ci beneen nga jàngaat laam laam laam. Donc araf yi ñu ngi dellu si, araf bu nekk di nga ko gis yoon yu baree baree bari, te alphabet bi du mat. Ñu jàng fatiha ba mu jeex, am na araf yu des. Ñëw ñu ni léegi baqara dafa gudd, nañu dem ci naasi summa nasat, ñu yéeg tartiban tasaudiyan. Ba ñu jàngee fatiha ubbee ko ba pare, ñu ni dem naasi, saar bu gàtt la, nañ fa commencé di yéeg, def xul a'uuzu bi rabbi naasi, xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul huwallahu, di yéeg di dem. Ñuy dem di dem di dem, ndekete yoo am na araf yoo xam ni ba léegi gisuñu ko, alphabet bi matagul. Xool leen alam nashrah laka sadraka fa mu nekk ci alquran, boo yéeg ñaata yoon dina am araf yoo xam di nga ko gis 10 yoon, 100 yoon, yoon yu baree bari, te am na araf boo xam ni moo ci moom gisagoo ko ba léegi, te ci alam nashrah la nekk, mooy za boobu ci nekk ci zahraka. Amul benn saar ci saar yu jiitu boo xam ne xarfu za mi ngi ci, nekkul ci fatiha, nekkul ci qul ahad, nekkul ci ba ngay egsi ci zahraka. Ñu ni ah, lii nag daf ñuy tardeel, ñuy tardeel ni ñuy dem nii yépp ñoo koy waxal seen bopp de, ñoom ñooy waxal loolu seen bopp.
Ndax la ñu bëgg ñoom xam nañ ko, la ñuy def xam nañ ko, la ca manqué xam nañ ko, nañ ko wutal solution. Solution bi mooy gëstu nañu ci Alquran, dem nañu ci suratul Fatah, aaye ba ca mujj, Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari. Boo ko toppee ba fa mu jeexe, aaye boobu benn aaye rek la, araf yépp a ngi ci biir, xuruufu abajadiye yépp mi ngi ci biir aaye boobu. Ñu ni kon kay léegi première solution ngi noonu ci yenn daara yi tax ñuy continuer naan bismillah. Ñi nga xam ne dem nañu ba découvrir loolu, aaya booba la ñu jël di ko jàng. Mu am beneen aaya boo xamante ni ñoom xool nañ ko ba tey, jàng nañ ko. Aaya boobu mooy min subhanahu wa taala: summa anzala alaykum min baadihi alghamma amanatan nuaasan, ci suratu ay sura Ali Imran. Ali Imran ba boo jëlee aaya boobu ba fa muy teere ji, sunu borom bi wallahu alimun bi daati sudur, aaya boobu tam araf yépp ngi ci biir, mi ngi nekk ci suratu Ali Imran. Aaya boobu araf yépp mi ngi ci biir, aaya 164 min surati Ali Imran. Ñu ni waaw, pare nañu ci wàllu woowu, waaye Alquran du alphabet rek. Araf bu ci nekk, pour nga mën a wax ni mën naa ko, il faut nga mën koo jàng buñ ci tegee fatha, buñ ci tegee kasra, buñ ci tegee sukun, buñ ci tegee damma. Boo paree ci loolu nga jàng tanwinaat yi, ban, bin, bun. Ñuy jàng arab te def ko ci façon bu xew bi léegi xam nañ ko. Dañ lay wax naan la nga naan a ba ta an ban bin bun. Yooyu xarakaat yooyu ba tey boo ko toppee ci yoon wii ñu tëral, di nga dem lu yàgg-yàgg te doo lijjanti loolu. Waaye loolu yépp du solo bi. Solo bi mooy ñoom gisoon nañu ni Alquran ci la ñuy barkeeloo, ci la ñuy def lépp, te yoon wa kenn du wax ni sooxe na, ndax ñi ñuy nar, ñi ñuy wax fii yépp di leen di rafetlu li ñu bind, di ci yéemu, di ko jàng, di yéemu ci seen xasaayid, di yéemu ci seen nasr, ñoo ñëpp ci école bii la ñu génnee. Kon école bi, yoon wi mu jaar baax na, yoon wi mu jaar baax na. Dañ leen koy won nii rek ngir won leen yitte yiñ ci defoon, ñoom kilifa yi, ñoom boroom xam-xam yooyu. Ba ñu ñëwee, ñu jékki-jékki am yu ñu ay araf yoo xam ni jaaxal na leen, ndax ñoom boo seetee xarf siin, xarf shiin, xarf saad, xarfu zal, xarfu zaay, xarfu za, jaaxal na leen. Xamuñu loolu. Ra taxaw naan leen wax leen ra, wax leen za, wax leen z, ñoom xamuñu loolu. Ñu dajale yooyu yépp ni ñii ñoom ñooy giir Siin. Waaw, benn xabila lañu bokk, mooy Siin. Ñu tudde leen giir Siin, moom ahlu Siin. Dañuy wax saalika, dañuy wax saada bi ni bu shaada bi tekki construire, édifier, bi Chine saada la ñuy wax. Zaada bi tegtale dolli, yokk, augmenté, ñu ni saada. Saada bi firi rëbb wala napp wala lu mën doon, ñu ni saada. Kon yépp giir Siin la, lépp saada la. Waaw, bu lépp ne saada nag te bëgguñoo def faute bu ñuy def dictée, nañ leen utal tur. Ndax.
Bu fekkee ne dama lay dicter, bëgg la wax saada, te maa ngi jublu shaada, il faut ma dimbali la ba doo def faute. Bu ma la nee bindal saada, fekk shaada laa ci jublu wala saada, dama la naan siin su tooy la. Maanaam bindal siin comme booy bind saada, waaye dolli ci tooyal ko, def ci ñetti tomb, mu nekk shaada. Bu fekkente ni dama bëgg nga bindal ma zaada, nga xamante ni mooy dolli na, te raa ngay bind def ci tomb, danga koy bind raajoo xam ni ni ngay jànge siin nga koy jànge, muy racine. Ah, racine boobu ngeen def ñu di ko wax racine la, du racine. Mooy raa, raa nga def ci tomb mu nekk siin. Kon zaada bi ma lay bindloo, loolu nga ciy bind, racine boobu nga ciy bind. Yëf yi nekk noonu. Waaye lijjanti na lu baree bari, ndax léegi saada yooyu ak zaada yi, boo ci naree jaaxle, buñ la koy bindloo, boo waxee rek, boo waxee naka noonu rek, boo waxee kàddu gi, ki nga koy wax moom dina xam li nga koy wax lan la. Ñu xool ci li leen wër, gis garab, gis bukki, gis gaynde, gis till, gis seen bopp, ñu créer loolu lu ñu tuddee alphabet imagé. Wax alphabet bi mun ñu ko jàng, bu ñu ko waxee xamuñu ko. Ah, léegi dañ koy imagé, maanaam dañ koy jox melokaan. Ñu créer, boo doon def ci wolof te defaguloo maska yi, da ngay wax xaa lonk. Ñépp xam nañu lonk mooy lan, mooy lii. Loolu xale yi jël di ko lonk, di ci wàcce mango ji. Xam nga loolu lonk nañ ko. Boo gisee mu tëdd nii, day niroog xaa boobu ñuy binde nii, ñu tuddee ko xaa lonk. Xaa boo xam ni day niroo ak crochet. Boo demee ci pulaar, ñoom ñu ngi koy tuddee xaa tongu. Tongu mooy loolu ñuy de baykat bi di yor, nga xam ni day sëgg nii tuuti, ñu ciy xoose suuf si. Xaa tongu, ah, moom lañ tuddee houe en français. Waaw, moom xaa tongu. Léegi nga dem ci soose yi, ñoom ñu ne la xaa u sisima, xaa boo xam ni poitrine bi dafa bombé, ah, dënn bi nii la def, parce que xaa bi day taxaw ba pare def nii. Ñu daal di xam, bu ñu la nee xaa lonk rek, di nga xam ban la. Pulaar bi boo ko nee xaa tong dina xam ban la. Soose bi boo nee ko xaa u sisima dina xam ban la. Boo ko nee xaa u konobaar, konobaar ñi fi dégg soose mooy biir bu rëy. Boo ko nee xaa u konobaar dina xam ni alkubeer nga bëgg a wax. Ñun ñu ne alkubeer, ñu naan alsaxeer. Yooyu yëpp ay liggéey la yoo xamante ni xew na ci biir daara yi. Te xew bi mu xew ci biir daara yi, liñ ci jublu woon mooy jàngale. Xay ngémeñ till. Ku ko mësul dégg fi, xanaa xale yi. Xay ngémeñ till mooy xayin boo xam ni dafay niroo gémmiñu till. Te boo ko gisee, ku mën a bind bind ko, nga xool ko, di nga def, da nga naan kii gémmiñu till la. Ñu ne la xay ngémeñ till, loolu mooy xarfu xaa fi bidaaya, quand c'est initial. Xayin boobu bu nekkee ci digg bi, xay ndégel lañ koy wax. Xam ngeen lan mooy ndégel? Ndégel mooy li tubaab di tuddee étrier. Boo yéeg fas, am na benn weñ bu nekk ci suuf, ba xam ci ngay tugal sa benn tànk pour yéegal ba ca des. Boo toogee, sa ñaari tànk yi ci lay dugg. Ku xam arab di nga gis ni dégel boobu, boo ko tëralee, day mel ne xayin boo xam ni dafa nekk ci digg baat bi. Mu am xayin ba ca ginnaaw baat ba nga xam ni moom mooy mujjee, muy xayin wëcc. Xool leen li muy traîner ci ginnaaw, da nga koy bind sànni ko. Xam ngeen ni jigéen ñi ci mariage bu ñuy marié wala buur yi, dañu daan sol robe yoo xam ni day buubu ci ginnaaw. Loola di buubu ci ginnaaw, moom la ñuy tuddee wëcc, mooy traîne en français. Loola Moo tax comme xayin bi dañ ko bind ba pare, moom muy traîner, muy bàyyi leneen muy rëcc jëm ci ginnaaw, ñu tudde ko xayin wëcc, xayin buy dem am lu mu bàyyi ci ginnaaw. Waaw, yooyu dafa am solo, dafa am solo ci liggéey bi nga xamante ni ñoom kilifa yi def nañ ko ci wàllu woowu. Alphabet bi nañ ko utal, nañ ko utal làmmiñ, nañ ko utal, parce que léegi boo gisee saa boobu neewoon nañu, waaw, giir siin la. Léegi nañ fexe ba wutal ko tur boo xam buñ ko waxee dinañ xam ni ni ñuy jàng siin lañ koy jàng, waaye du siin. Boo jëlee sa, salaasa, ñett, sa, wala nga jël sawaab, boo ko waxee ca jamono ja nga ni ko bindal ma salaasa, yow doo mën a wax salaasa, danga ko naan bindal ma salaasa. Léegi danga ko naan bindal ma salaasa, waaye ñetti tomb ngay jël. Ah, ñetti tomb da ngay bind, au lieu nga bind siin, da ngay rëdd, nga teg ñetti tomb ci kaw. Bu la neexee nga ni ko bindal ma deel, deel balee ñu waxoon ci saalika bi. Boo bañee mu bind ko siiñ, danga ko naan bindal ma saalika, waaye deel, deel ju tooy nga koy binde. Mu bind ko, mu nekk zalika, mbind ma correct. Boo ko nee bindal ma zaada, saada nga koy wax, waaye yow bi nga ci jublu mooy bi signifie dolli na wala yóbbal, zaadun. Nga ni ko xaaral, boobu xam na nga koy binde, racine nga koy binde. Mu daal di xam ni day bind raa def tomb ci kaw. Bu paree yépp ay correct, def faute, doonte li sax ni mu koy jàngale du noonu, waaye benn faute defu ko, du ko def, ndax yooyu yépp bindal lañ leen ay tur. Siin bu ab ñetti tomb yi nga xam ni moom siin la, siin su tooy la. Ra, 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 kooku lan la? Kooku boo ko bëggee xam ca ta ba ngay dem. Ta comme taharatun, comme tayrun, picc, tairun. Taa boobu nga koy bindee, ñun bu ñu ko taa rek la ñuy wax. Taa boobu boo ko bëggee mu bind ko te du yàq, danga koy wax ni taa tànk. Xam nga boo jëlee taa bi nga tëral ko nii, jël loolu ci taxaw ci kaw, day mel ni tànk bu sol dàll. Nga ni kooku mooy taa tànk. Bu bañee mu yàq, danga ko naan taa bii ma lay wax taa tànk la. Bu ko defee du ko bindee comme taa boo xam ni ñaari tomb la. Bu fekkente ni ra bi la, nga ni ko taa tànk bu tooy, mu xam ni war na coo def benn point. Dafa yëg, moo tax ñu daan bind kaamil bu mu jeex doo ci gis faute. Ah, te loolu lu sew la. Am na yeneen yu gën a xóot yoo xam ni ñoom xel mënul woon xalaat sax ni àgg nañ ci loolu. Nga xamante ni ñor xel ca daara lañ ko fekk. Xel mu ñor ci boroom xam-xam yooyu fi jaaroon ak seeni taalibe. Ba pare taalibe yi foo leen fekk ñoo gën a muus ñi ñu tollool âge ci dëkk ba. Waaw. Tubaab yi dañoo bind ci seen biir ay lettres yoo xamante ni dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, yoo xamante ni kenn xamul ba ñu koy yëg, defe nañ ni ba ñu koy bind, defoon nañ ni kenn du ko yëgi ëllëg. Booba ñu ngi xeex école alxuraan yi, ñu ni waa école alxuraan yi nañ ko xeex, dinaa leen wax nañ lañ ko doon xeexee. Waaye benn bés, wax ji rek moo ñu indi ci loolu, am ci kilifa tubaab yi ku bind ni man daal li ma jaaxal te ma seetlu ko mooy xale yii nga xam ni jot nañoo dugg ci suñu école yi, ña ca jaaroon ca daara ja yu jiitu ñëw, ñoo gën a yeewu téeméeri yoon ñi ñëw te jaaruñu ca daara ja. Waaw, xanaa kon mënuñu leen a bàyyi ñuy jaar daara ja tuuti door a ñëw? Loolu tubaab bind na ko. Lu tere ñu bàyyi leen ñu jaar daara ja tuuti door a ñëw? Ndax ña jaar ca daara ja te nekk ci sunu école yi ñoo gën a yeewu téeméeri yoon ñi fi nekk te jaaruñu ca daara ja. Ci biir alquran ji.
Ndax xam nga prononciation boobu da leen di topp, di leen topp ba ci biir Alquran. Ñu gis, jànguñu grammaire. Loolu ci problème yi la bokk. Kenn du leen jàngal grammaire, dañuy tëb rek dugg di jàng ci téere bi. Kenn du leen jàngal ni lam boo fekkee ñu bind yaxsha, boo ci dugalee lam, yaxsha lay doon. Xamuñu ko, ndax grammaire bi, naxwu bi dañ ko yeex a jàng. Alors waaye ci seen man-man gis nañu ni dina am ci araf yu niroo yoo xam ni bii day am yaa ba ca fin ba, ba ca des yaa du ci nekk. Te comme jànguñu naxwu, xamuñu ni particule ba jiitu moo tax bii yaa ba dem. Yooye dañ ko utal solution. Waaw, waaw, ñu fexe ba xam kañ la ñuy def yaa, kañ lañ dul def yaa. Seen yoon nekkul ci grammaire. Dem ay syllabes yoo xam ni, yoo xamante ni naxwu moo tax mu mel noonu. Tubtum, tub, tubtum. Xam nga tubtum, antum tubtum. Ñu dem di seet nag ñaata tub moo nekk ci Alquran pour bañ a jaxase. Tub, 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 tub kayatun. Wax tub, tub naata la, tub, tub. Tub, tub du racine, du radical. Ndax sarf jiituwu fa, naxwu jiituwu fa, moo tax yooyu nekk problème ci ñoom. Xoolal, nee nañu suudan. Suudan, ah? Ñu ni suudan ñaari yoon la am ci Alquran. Suudan. Xaw ma ndax yéen a ngi xam lan la ñuy ñoom jublu ci suudan. Suudan, non, suudan ñaari yoon la am ci Alquran. Ñu ni leen ban? Ñu ni sa urhiquhu saudan. Saudan. Beneen bi ñu ni kunna alaykum suudan. Xoolal, saad ak ayin suu la jox, shiin ak ha suu la jox. Pour ñoom saudan ak suudan jafe na ba war nañ koo wutal règle. Moo tax ñu ni saudan ñaar lañu ci Alquran, benn bi mi ngi ci suuratul Mudassir, beneen bi mi ngi ci suuratu Yunus. Te jotewuñu dara. Bii shuhudan la, shaha daal, bële saudan la, saad ayin daal. Anim lan moo ñu yóbbe loolu? Mooy suu nutq. Waaye suu nutq du ayib. Siinul bilaali inda Allahi siinun, du ayib. Noonu la ñuy dem. Mais le fait que ñu am observation boobu boo wonee loolu, tax na dañ la naan nag bokkuñu mbindit. Suudan ñaar la ci Alquran, suudan ñaar la ci Alquran, waaye bokkuñu nuñ leen di bindee. Ça veut dire que benn la kon. Alors loolu dem ñu teg xam-xam boo xam ne wàññi lañ koy tuddee. Mënuñu cee wax, ndax wàññi ci boppam rek mën na nekk ay conférence yu dul jeex. Waaye dama bëgg rek ñu xam ni ci wàññi bi lañ ci jublu woon mooy fexe ba tëral ay règle yoo xam ni ñàkk mën a tudd baat yi ni ñu ko waree du leen yàqal dara ci seen njàng, du leen yàqal dara ci seen mbind. Ñàkk tudd baat yi du leen yàqal dara ci niñ koy waxee, ci niñ koy bindee, du leen yàqal dara ci niñ koy jàng. Seet yi niroo ci Alquran nga xam ni mën na indi runge, runge mooy jaxase, ñu fexe ba lijjanti ko, Ba yooyu dootul amati. Dugg ci Alquran, yenn saar yi ñu wutal ko tur. Suratu Nisa jigéen la, suuratu Baqara, suratu Yusuf mbargaan la. Yenn saar yi nga xamante ni dafa gudd, ankabut, dañ la naan anka bu ñuy bind règle yi pour bañ nga xamante ni ñoom am nañu seen langage ci seen biir, loo xam ni lenn lu ci nekk ci seen waxtaan xam nañu nuñ koy defee. Wàññi boobu xam-xam, ilmun qaimun bi zaatihi, yu ñu war a dekkil la, yu ñu war a dekkil la. Te léegi damay faral di wax ni ñi nga xam ne nañu dañuy topp langue nationale, langue nationale ne nañ dañ ko bëgg a dundal. Yoon wi gën a gaaw ci dundal langue nationale mooy dellu ci daara yi. Xoolal Alquran ni mu toll. Alquran dañu ko firi, mosoo dégg benn firikat mu ñëw ci benn baat ni la lii de xamu nuñ koy waxe ci wolof. Amul. Baat bu nekk ci Alquran am na nuñ koy firee ci wolof. Baat yooyu ci Alquran réer nañu. Linguiste yi bu ñu bëggoon a xam yooya nekk ci Alquran nu ñu koy tuddee, ca daara ja la ñuy dellu. Daara ja buñ ci dellu woon dinañ mën a enrichir sunu langue nationale yépp nag, moo xam wolof la wala pulaar wala lu mu mënti doon. Ndax baat ya ñu daan jëfandikoo di firi aaya ya, di firi baatu zarra atome nan la, di firi baatu sawaiq tonnerre yi nan la, di firi baat yi gën a làqu. Sunu borom bi subhanahu wa taala wax ko ci biir Alquran, benn bu ci nekk firi nañ ko ca daara ya ci langue nationale. Kon loolu boobu, loolu ba tey source la boo xam ne war nañ cee mën a dellu ngir dekki loolu. Fa ñu nekkee nag di def yooyu, di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu, ci la tubaab bi ñëw na. Tubaab bi ñëw na, tubaab bi ñëw na, waaye ñëwul moom kenn. Tubaab bi dafa ñëw ànd ak diine, diine christianisme catholique. Tubaab bi ñëw ànd ak français, fa indiwaale diine, indiwaale làmmiñ, fekk fi diine, fekk fi làmmiñ. Kon il faut xeex bi jolli. Ba ñu ñëwee, lañu jëkk a def mooy dañoo tàmbalee xool daara yi, ubbi ay école ci wetu daara yi, ni ñoom tamit dañuy jàngale seen langue. École yi kenn demu ci. Mu mel ni nit ñi dañoo waxante ci seen biir te waxante wuñu, dañoo demul rek, école yi kenn demu ci. Te ñoom loolu mënuñu ko nangu, ñu ko nangu. Dañu bëgg ni ñuy tege seen loxo ci mbiri jumtuwaayu économie yooyu la fa nekk yépp, ñu aakimoo ko. Ñu ni tamit nañu attaquer conscience yi, mooy xol bi ak imaan bi. Français bi nañ ko jàngale. Ñu ubbi woote, kenn wuy siwul. Ñuy bindante ci seen biir mbindantey secret yoo xam ni ñun ñu ngi toogoon rek xamuñu ci dara. Ndekete ci ña ngay lijjanti nan la ñu war a def ndax ñii di bindante ay correspondance. Gouverneur bi fii day bind waa central, ñuy bindante, fi mu nekk daal ñun jaaxle nañu, ndax lettre yooyu kenn daaw ko gis, mais léegi ku dem Archive nationale gis ko. Léegi daal ñun jaaxle nañu parce que sunu école yi biñ ko ubbee ba léegi, parents yi nanguwuñ cee indi seeni doom ñu jàng fi. Te booba fekk na ni école alxuraan yi ñi ngi fees del, te xam nañ ni sëriñ ba la mu leen di jàngal du leen jëriñ dara. Tubaab ba loolu la gëmoon ca jamono jooju. Ñu jéem-jéem mënuñu, ñu ni xaaral nañ ci dugg officiellement. Nan lañ ciy duggee? Mooy Nañu jël arrêté boo xam ni dañuy réglementer école yi, parce que bu ñu leen bàyyee ñu dem nii, dinañ dem te ñun duñu xam fu ñu jëm ñun après. Faidherbe ba moom mu defe naa moo gën a siiw ci gouverneur yi, ñëpp xam nañ ko. Ndakaaru am na Faidherbe, avenue Faidherbe, statue Faidherbe ba mu ngi woon fële ca, ak ay écoles yu ñu ko tuddee. Faidherbe ba, le 22 juin 1857 la jël arrêté bu jëkk ni day organiser école coranique. Article ba ca jëkk mooy bis ni ki tey amul benn sëriñ boo xam ni mën na ubbi école coranique ta daara te amul ndigal lu jóge ci man. 1857, xam ni ñi yàgg nañoo xeex daara. Ñuy wax nii léegi jaaxle, dañoo xamul ne 1857, le 22 juin, la Faidherbe ba signé arrêté buy wone ni bu kenn ubbeeti daara te joxuma ko ndigal. Sëriñ yi defe ni dafay kaf, ndekete dëgg la ci moom. Ñu commencé ubbi dossier. Léegi bu fekkente ni dangay ñëw bëgg a ubbi daara, condition yi lay doon. Condition bi ci jëkk mooy yow mi nga xam ni dangay ubbi daara, waa Ndar ngay nekk. Boo dëkkul Ndar, bul indi demande, ndax boo bokkul ci waa Ndar, duñ la boole ci ñi ñuy nangu seen demande. Wala boog bu dee bokkuloo, nekkuloo waa Saint-Louis, moo gën sax ñu waxe ko noonu. Boo bokkul ci waa Saint-Louis, na fekk boog nga am 7 at yoo xam ni mën nga wax ni am ñu seede ni fii 7 at yi passé yépp yaa ngi dëkk Ndar. Benn ñaareel. Beneen bi mooy il faut nga dem ci benn jury boo xamante ni gouverneur bi moo koy créer, nga wone fa ni mën nga arab. Non, waxul sax mën nga arab, da nga mais am nga perfection ci arab, dafa ne itqaanu luga al arabia. Waaw, sëriñ daara ji nga bëgg koo mën loo arab ci minute yi, bëgg koo dëkkloo Ndar ci minute yi, ba pare waxati ni sa troisième condition mooy na dem ñu jox ko certificat de bonne vie et mœurs wala de bonne conduite, mu ko tuddee, bi wane ni kii daal ni muy doxaleen ci dëkk bi noonu la. Boobu moo gën a grave, parce que boobu ñoom xam nañ ni am na ay sëriñ yoo xam ne ànduñu woon ak ñoom te seen teewaay ci dëkk bi neexu leen, ñu bëgg leen a sempi ci ñuy am activité, ñu ni nga dem indi certificat de bonne vie et mœurs. Fekk renseignements généraux wax nañ leen sëriñ diw ak diw ak diw ak diw, yéen rek la ñu bañ, ànduñoo ak yéen. Bu ko defee sëriñ yooyu ku ci bind demande, boo fa ëppee xam-xam sax ñu ni non, non, certificat de bonne vie et mœurs bi baaxul. Tubaab yi noonu lañ doon def. Te daal leen ci jubloo lu dul wàññi école coranique, wàññi daara yi, wàññi daara yi ba daara yi kenn dootul. Am na ñoo xam ni dañu bañ, bañ ngeen 15 fan de prison wala 16 fan, am na ñu ñu ci tëj 15 jours ak ñu ñu ci tëj 16 jours, ndax simplement nee nañu ñoom duñu demander autorisation te dañuy continuer di jàng, di jàngale ci seen daara. Def loolu, bu ñu ko defee yëf yi dem, nangu la changer. Am na kilifa yu mag ci dëkk bi ñoo xam ni bind nañu demande, bu leen neexoon ñu bañ a bind, ndax ñoom tollu woon nañu ci daraja foo xam ni kenn ñemeñul woon ñëw ci seen daara di am loo ciy wax. Waaye ngir gën a yombalal yoon wi ñuy jaar ngir jaamu Yàlla ak tasaare diine ji, dem nañu wuti kayit googu. Mu ngoog, loolu ci yoonu, ci xeetu jihaad la bokk, ci xeetu xàllal islaam yoon la bokk, ndax dina may doomu aadama, dina may nit ki mu mën a taxaw Ci li nga xamante ni moo ko war affaire ba demul. Le 25 février 1870 ñu jógaat, jëlaat beneen arrêté bu gën a garaaw nag, parce que arrêté bële condition yooyu la ñu waxoon. Bii nag te xam naa ni comme bële doxul, ñu ne leen ñu bàyyi condition ya nekkoon ci arrêté bi yëpp, dolli ci benn. Benn bi, sëriñ bu ci nekk, bu ngoonee sa taalibe yi na nga leen womat yóbbu leen ci école sœur yi. Xam nga jàng français bu njëkk ba fii ci loxo catholique yi la nekkoon, à l'école des sœurs ou à l'école des frères, 2 heure. Bon, ku ci mën def loolu, ubbil sa daara. Ku nanguwul yóbbu leen foofu pour 2 heures yi nag, booy boo nga tëj sa daara, ndax français bi xale yi mun ñu ko bañ a jàng, foo ñu jàng ko. Yëf ya doxul. Ñu ni waaw, te ñoo seet leneen. Leneen li ñu seet mooy ni léegi kenn obligé ngeen def dara. Léegi xaalis lañ leen di jox. Sëriñ boo xam ni da ngay yóbbu say taalibe ñu dem jàngi 2 heures français, di nga am 300 francs. Bu leen ko xeeb, jamono jooju 300 francs am na soxla. 300 francs bu fekkente ni yow yaay déplacé say taalibe. Waaye soo leen déplacé wul te nangu am ku ñu yebal ñun mu ñëw jàngal leen 2 heure français, kon yow 200 francs ngay am. Kii dem 300, ki nga xamante ne day teeru 200 lay am. Yooyu yépp ñu wone ko ci ngir xëcc nit ñi ñu dem jàngi. Léegi boo xoolee li leen jaaxal ñoom tubaab yi ca jamono jooja mooy nombre bi bari rek. Ñoom dañu xamul ni arab boobu nit ñi doon jàng ci xol la soqee ko, ndax fa ñu tàmbalee waxtaan wi mooy ñoom ñun ñii dañu xam ni arab, làmmiñu arab bi, li ñu jotaleeg moom mooy diine ji, te diine ji mooy Yàlla, mooy imaan. Daara ji am na ñoo xam ni dañu daan wër kaang ngir may ko seen doom. Seeg moom kaang boo bu jëkk ba boo nekkee kaang rek am nga jabar. Mooy koo xam ni alquran ji dara desewu ko, naan na yépp, donte le sax jàngagul naxwu, jàngagul dara, waaye benn waxambaane loo xam ni mokkal na alquran, bari na ñoo xam ni mooy seen can ci ñu Yàlla ci ñu am ci soxna. Te way jur bi dañuy am mbégte ci loolu. Loola nekk ci alquran, ci la nekk luxatul arabiya da cee barkeelu rek, waaye alquran bi mooy cosaan bi. Bu fekkonte ni chinois la aussi, noonu la ñuy mel ci Chine bi. Yàlla arab la ko wàccee, moo tax ñu mel ci noonu. Bu doon beneen langue la tamit, noonu lañ ciy mel. Donc pour xaw a avancer tuuti, ndax xam naa ni waxtu waa ngi dem, ci nga xamante ni moom ñoom la ñu def, ñoom tubaab yi la ñu am mooy utile, il faut nga ñu autoriser la. Buñ la autorisé wul nga def, am na ay daan yoo xamante ni dañ la koy teg. Loolu yépp ñu def ko, tere lay école bi dafa salte, tëj leen ko, xale yi dañuy yelwaani, tëj leen école bi. Yooyu yépp tubaab bi bokk na ci li nga xamante ni jaaroon na fa ngir xeex ak daara yi. Waaye benn la mujj jaar boo xam ni xëj na bu ci tàmbale woon mu tane, mooy bàyyi leen ak seen daara, moom mu ubbi daara.
Tubaab dafa ubbi woon daara ca Ndar, moom la ñu tuddee madrasatu Saint-Louis. Xam nga de amoon nañu école des fils de chef ak otage. Léegi yooyu ñu tëj leen, ubbi l'école la madrasa de Saint-Louis. Bañ nañ ko ba bur xëcc xëcc xëcc, nu mu tudd, kilifa yi, parents d'élèves yi, dañu changer tur ba def ko madrasa. Mu nekk loo xam daal xëy na nit ñi buñ ko déggee te dégg nañu, parce que amoon na madrasa ca Saint-Louis. Ah, madrasa Saint-Louis wut defoon nañ ko Alger, defoon nañ ko Tunis, defoon nañ ko ci Kaay, def nañ ko ci dëkk yu baree bari madrasa. Ah, lan lañ ci jublu? Li ñu wax nit ñi ba ñuy ubbi école ba ak la ñu bindante ci seen biir te ñu gis ko tey du benn. La ñu bindante ci seen biir, xam nga lan la? Ñii ak seen daara yi lakkal nañu, def nañu lu nekk, mënaluñ leen dara. Léegi dañuy ubbi loo xam ni madrasa lay doon. Madrasa bi, ñoom yi ñuy jàngale yépp nañ ko dugal ci madrasa bi. Wax ak parents yi, xamal leen ni ñun suñu bos bii moo gën a wér, moo gën a set, te xale ya buñ fa nekkee am na lu ñu leen di mosal par weer, te ci parents yi lay dellu, mooy bourse bi. Ñu créé 1909 madrasatu Saint-Louis. Luñ ci jublu? École bi dinañ ci former ñoo xam ni dañ leen di former ci sunu politique ñun, ni ñu bëggee ñu doxale noonu. Suñu paree ñu tasaare leen ci communes yi, fu ci nekk ñu yóbbu fa koo xam ci ñooñu nga xam ñun ñoo leen former, ñu fay doxal ni nga xam ni ñun noonu la ñu bëgg ñu doxale noonu. Ñu ubbi ko. Waaye nag bu ngeen di jël, na ngeen bàyyi xel ci doomu kilifa yi, ndax doomu kilifa yi bu ñu leen formé ba ñu dellu ci seen këru kilifa yooyu, dinañ am jeexital bu ñuy def ci kilifa ga ak ca ña ko topp. Bu ko defee sunu politique wesaaroo. Waaye nag def leen test, foofa la leen Yàlla di nattoo. Ñu def test ba ngir jël doomu ñedul kilifa at mi, doomu kilifa yi at mi wuñu, at mi wuñu ci examen ba kenn kenn du leen jël. Ñu bind kilifa ya ca kaw yéen, ah, mbir de am na, da ngeen ni woon ñu jël doomu kilifa yi dugal leen ci école bi, may leen bourse ngir bu ñu ëllëgee ñu doxal suñu politique bu ñu ñibbee. Waaye ñoom day at mi wuñu. Xam ngeen lu ñu leen wax? Dinañ at mi de, nañu at mi, ndax ñoom bu ñu at miwul ñun jarul ñuy ubbi école bi. Ñu daldi annuler concours ba, def beneen, ñu at mi. Ba ñu defee beneen ba, ñoom ñu at mi. Ña ci des tamit ñi at mi woon tamit at mi. Waaw, léegi nombre ba dafay daal di yokku rek li xam. Alors noonu la tubaab yi ñëwee. Yi ci des dama koy taxañ rek, parce que daanaka thème bu nekk rek incha allah waroon na mën a nekk thème. Yàlla def na am nañu indépendance. Ba ñuy door a ñëw tamit di ko door a am, arabe bi ba tey mi ngi am ay problème, ba tey mi ngi am ay difficulté. Waaye alhamdulillah, bu ñu demee ba ca kanam gis nañu léegi ma ngay développé, ndax privé bi dugal nañ ci seen loxo, gouvernement bi mi ngi amélioré, ba tax na fa mu toll woon fi mu toll léegi moo ko gën. Te xëj na bu ci ñépp jàppee tamit dafay daal di jëm ci kanam rek. Daara yi du ñu mën a wax ni diw ak diw, kër sàngam ak kër sàngam ak nangam ñoo def nangam ci wàllu xam-xam. Dañ koy bëmbëstal. Sénégal tey jii am na fi ay boroom xam-xam yoo xam ni li ñu bind Boo seetoon ca biti, ca ña nga xam ni ñooy boroom làmmiñ wa ca cosaan, binduñu lu mel noonu. Sawaun ka akaana shi'ran aw nasran, moo xam shi'r la wala nasr la. Xool leen rek, xool leen, déglu leen, déglu leen. Am na ñoo xam ni Yàlla may na leen seeni kàddu, seeni shi'r, seeni xasaid, nit ñaa ngi koy génne di ko wax, ñu di ko dégg. Na ngeen xam ni it am na ñoo xam ni bind nañu te kenn waxalu leen. Loolu c'est important. Am na ñoo xam ni bind nañu. Jamono ji nga xamante ni ci lañu nekk mooy ASR bi, génération yéen. Am na ci xale yoo xam ne macha Allah, woy yi yëpp mi ngi nii, bind naa leen waaye mu ma ko jàng. Am na ci ñoo xam ne fu ñu toll ci xam-xam, seen responsable moral, kooku moom shi'aram kenn du ko wax. Ah waaw, shi'aram kenn du ko wax. Dinaa leen dégg ngeen di wax wa ilayka yabna Muhammadin. Ah waaw, kooku bu ngeen ko xooloon, décortiquer ko baytan baytan, tafilatan tafila, ah xam ngeen dem na ba wax ni malihatul awzaani. Ndax xam ma sax ndax yéen dégg ngeen lan mooy malihatul awzaani. Ku xamul shi'r doo wax malihatul awzaani. Ah malihatul awzaani, xam ngeen lan mooy malih? Lu malih mooy loo xam ni dafa taaru ba ëpp taar. Te ki dugg ci shi'r ba gis awzaan yi, ba gis ya ca gën a taaru, kooku xam nga ni ca shi'r naan na ko, jaxasoo na ak moom. Ah. Alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatulah.